Gawlo waaw, bàyyi yow gaan rap Sénégal bi léegi bind bi dee na de.
Ah gars yi ay gërë lañ rek, ay doxeer lañ rek bàyyi.
Hi, ladies and gentlemen, it's your boy Stingay the Kiss Master, Boon Girl of Life Talk, Safen for Life Talk, Jiggy for Life Talk, and I'm from 2 Kevins. Hello, shirt.
Ñoo farak ñoom ndax rab bu rane bi fa ñu ko xooj ñoo fa lab ñoom.
Yeah, guys, today we're gonna talk about different things. We're gonna talk about clash, with trip, disrespect. Chronique bi tey dañ koy indi ci ñeenti ponk yi noonu, incha Allah, ndax am na gars yu bëri yoo xamante ne ñu ngi koy def wala ñu bëgg nañ ko xam te comprendre ñu, wala ñoom ñu ngi koy def te comprendre ñu exactement les sens des mots. Incha Allah dinañ jéem a fexe, xam nga, def ay leeral yu ndaw ci suñu xam-xam bu, xam nga, little knowledge. That's
MC doo ma sa bindee ni soo dee nelaw.
Comme hip hop, sometime we need beef. Du ci ñàkk, du ñàkk clash, du ñàkk ego tripping, du ñàkk disrespect, du ñàkk ego trip, du ñàkk yoo xamante ne maanaam ci lay ànd. Kon day baax artiste bu nekk boo nekkee ci mbir boo noonu nga xam bii lii mooy lii, bii mooy lii, lii fii laa ko war a defee, fii laa war a defee lii, fii lañ ko war a defee, incha Allah. Ci loolu noonu la ñu indi leeral. Braque bi dañuy indi écho, dañuy indi clash, non, clash la ñu indi quoi, ndax xam nga yee hip hop galsen gars yi bëgg nañ clash, bëgg nañ sànni ay pic, bëgg nañ, xam nga, yee bombe atomique yi, yee gars yi ñu ngi koy yee day saf guerre. Gars yi naan hip hop, hip hop is not war, but hip hop is something, du guerre, mais parfois am du ñàkk yenn bagage yoo xamante ne du ci ñàkk quoi, comprendre nga. Yee bu ñu ñëwee ci clash, clash mooy yoo xamante comme exemple sànni pic, comme exemple nga ne waaye man la Sting, xam nga, nangam. Yee dañuy ñëw ci ku ñu war a clash ba pare, ban artiste la ñu war a clash quoi, xam nga, ban artiste la ñu war a clash ak nu ñu koy clashé. Artiste bu ñu war a clash nekkul artiste n'importe quel artiste, xam nga, nekkul ne ku jóg ñu clash ko, ñu clash ko quoi, comme gars yi ni ñu koy defee tey. Clash dafa am ay règlement. Artiste bu ñu war a clash mooy koo xamante ne, xam nga, da ngay dem ba xam ne ci qualité am ci hip hop galsen wala niveau bi am na au delà, am na fu mu atteindre quoi, benn instant am na benn niveau bi mu dem ba benn instant, xam nga, mu wàcc charte hip hop, nga gis ne kii nii, xam nga, buñ ko bàyyee peut-être dina indi benn influence boo xamante ne influence bu négatif la par rapport hip hop. Kooku noonu am nañ droit clash ko. Ak nañ ko war a clasher, clash boobu noonu day nekk lu positif, comme genre indi, comme par exemple Sting bu demoon ba wàcce yoon ci hip hop, gars yi dañ koy woo ne ko ah gain, waaw, ci son quoi, ci son, waaw, bu la neexee nag waree fa yaa ko war a ak noo ko mën a defee, ah baax na, mais na nekk benn recadrement boo xamante ne dina indiwaat artiste bi. Kooku mooy premièrement bi. Deuxièmement bi, clash bi mën na nekk clash boo xamante ni ku ko dégg day foog sene yow, xam nga, yaa gaayan bi amoo leen problème quoi benn instant, ndax façon d'écriture beeg consort yëpp da ciy feeñ, mais nekkul ne da nga koy clash en tant que clash wala nu bëgg a clash nit ki rek clash ko ak affaire yoonu. Ak tamit kan moo war a clash quoi? Koo xamante ne maanaam moo war a clash artiste bi. Artiste bi ki ñu war a clash mooy koo xamante ne ku ñu am yaakaar la ci moom ci hip hop, koo xamante ne, xam nga, il a quelque chose dans la tête, mu ngi doon véhiculer message yu am solo ci game bi, mu ngi doon def ay wareefam, mu ngi doon, waaw, nekk ci game bi di def ay loo xamante ne affaire yu pertinente. Kooku noonu la ñu war a clash. Mais kan moo ko war a clash tamit? Xam nga tey exemple nit ki boo koy clash day fekk yaak moom ngeen toll niveau wala nga sut ko niveau. Waaw, koo xamante ne moo la sut, comme exemple tey bu ma bëggoon taxaw fii di clash benn le suñu graphe wala benn roi si ci hip hop wala benn sës rek, xam nga, clash boobu noonu du am njëriñ quoi. Gars yi dañu naan kii nii, xam nga, promo lay wut quoi benn instant. Clash boobu noonu duñ ko wutee, duñ ko tuddee clash, mais mën na nekk manque de respect quoi benn instant. Yeah, that's what it is. Yeah, bu ñu ñëwaat ci deuxième ponk bi mooy beef. Beef li koy indi mooy clash. Clash day indi beef, te beef boobu noonu tamit day indi day nekk genre sous forme de ay pic yoo xamante ne maanaam da nga koy def jëmale ko ci kenn koo xamante ne, xam nga, peut-être yéen seen diggante neexul ak affaire yu noonu, mais pas beef comme ni ñu koy déggee Sénégal fii nii. Ndax boo demee Kaana ba, beef ni ñu koy tekkee ci mot slang, xam nga, dañ ko tuddee comme beefsteak quoi, comme yàpp noonu lañ ko tuddee quoi, comme yàpp bi ñuy lekk nii nii. Ndax ñoom Kaana yi bu ñu def beef dañuy faat, dañuy dere dere day tuuru, dañuy reyante, dañuy def loo xamante ne, xam nga, comme genre agression lay doon quoi. Mais contrairement Sénégal fii nii, Sénégal beef bi ñuy indi yépp yu koy indi li gën a bëri ci hip hop Galsen, beef yi fu muy jógee mooy ci clash. Yow nit ki boo ko clashé clash boo xamante ne teguwul ci yoon, mën na indi beef seen diggante. Te beef boobu noonu nag dañ koy dégg comme tourner rek, comme le mot l'indique, xam nga, le mot beef.
Mais boo signé, boo tekkee moo beef dëggantaan, boo demee ci kaana yi da nga naan non, kon Sénégal ñu amuñu beef quoi, comprendre nga? Yeah, that's what's up. Waaw, na gars yi moytu yooyu noonu, xam nga, yooyu noonu c'est pas évident ci game bi quoi, ay beef ak yooyu noonu, xam nga, ndax boo amee fii nii peut-être ñun ñii kenn du ci rëcc. Ah yeah, you know what I talk about, bro, 'cause yeah, bu ñu ñëwee ci troisième ponk bi, troisième bi mooy ego trip, ego tripping. Xam nga, boo ñëwee Sénégal, gars yi dañu naan ego trip, ego trip, xam nga. Yeah, that's it's everything. Sometimes it's like, you know, I mean, that's what's up. Ku nekk ak ni nga koy waxee quoi, mais moo dëggantaan bi moo latin la quoi, c'est un mot latin, xam nga. Ego égal à man, trip maanaam man damay def, damay jaayu. Waaw, man maa mën lii, maa mën lii, maa def, maa man, maa dàq lii, kenn dàquma lii, xam nga. Da ngay nekk koo xamante da ngay jeter sa bopp fleur quoi, mais pas da ngay clash. Ego trip ak clash is not the same. Sometimes guys are jumbling things. Ego trip du clash. Ego tripping, ego égal E G O T R I P, ego trip maanaam da ngay tagga sa bopp, da ngay kañ sa bopp, comme exemple comme géwél ni ñuy kañee yow seen maam yi, xam nga, sama maam moo toj fii, sama maam toj fii, moo toj fii, xam nga. Yee kooku noonu c'est acceptable quoi ci hip hop. Mais tamit nañ def attention, très très attention. Yenn saa da ngay gis koo xamante ne Sénégal fii da ngay def clash wala disrespect, nga foog ne yow yaa ngi ego trip. It's not a shame, sama gars yi, xam nga, it's not a shame. Ego trip dafa am ay frontière am, daa am foo xamante ne fa la yem. Artiste bi amul droit nga percer yeneen limites yoo xamante ne da ngay def ego tripping. Du bàyyi ci xel bu baax. Artiste bi amul droit mu dugg ci yeneen porte yoo xamante ne mu fonce yeneen porte yoo xamante ne maanaam du portam, ndax ego trip dafa nekk benn mot boo xamante ne man tu parles à toi même, say affaire ngay wax, yow wax sa waxu bopp, doo wax waxu jàmbur. Loolu noonu tamit, xam nga, il faut gars yi bàyyi ci xel benn instant xala. Bu ñu ñëwee ci last bi mooy disrespect bi. Disrespect, ça veut dire, xam nga, manqué ni respect. Manqué ni respect boobu noonu nag day dem ba day dépasse au delà hip hop, du nekkati loo xamante ne, xam nga, day tegu ci normal wala règlement hip hop yi, comprendre nga? Comme exemple ñaari nit bu ñu amee problème, ñu dugal ci seen sound yi clash, soi-disant la ñuy tuddee clash, mais parfois da nga ci gis disrespect. Disrespect mooy da ngay dem ba benn instant da ngay dugg ci vie privée jàmbur, nga dugg ci moom carrément loo xamante ne maanaam concerné wu sax, concerné wul hip hop. Yéen ñaar yéen am problème, you both, is not a family. Yéen ñaar la, yéen am problème. Léegi disrespect boobu noonu day dem ba dugg ci sa biir gàlle sa, ngay tudd yaayam ci ay sound wala ay jabaram wala papam wala famem, xam nga, wala famem bu ñu xëyee du ñu lekk, du ñu naan, affaire yooyu noonu, yooyu yëpp day dugg ci disrespect. Moo tax before doing something better to know that because, yeah, hip hop is not something you're amazing. Hip hop is not a gaming. Hip hop is not a gaming. Hip hop is serious things. Before doing hip hop, better to know that because it's a serious business. Yeah, sama gars yi, waaw, mu ngi noonu. Ah, yooyu ponk yi noonu lañ indi woon pour, xam nga, ñu jëm cee waxtaan tuuti, disrespect, clash, ego tripping, beef, ndax dafa nekk affaire yoo xamante ne, xam nga, day baax artistes yi xam ko balaa ñu ko def, ndax hip hop dafa am ay règle am. Hip hop is not something, hip hop nekk loo xamante ne da ngay ñëw rek ngay def benn affaire quoi, da ngay def li la neex ci loo xamante ne du am fond, du am forme, amul bopp, amul genn. Mais balaa ngaa def benn affaire, day baax pour nga xam ko tamit benn instant, nga xam ne boo koy def, da nga koy def ak qualité, because sometime rap they are mistake. A lot of rap they are mistake because they didn't understand the hip hop. That's what's up. Yeah, none of them, man. Apart from that, I'm giving love for everybody. My cheeky side, Bungero representing Took Events of Life Talk. Yeah, shop Khasdari for every meloman hip hop, xam nga, yéen a ko mama. That's what's up. Seen chroniqueur la woon, Sting the Chroniqueur, aka the Kiss Master. Hip Hop for Life Dog, I'm out.
Dina jib fiñ ko dul foog fi sabari. Waa buun duñu wàlli yante dégg suñu sabari.